Ñoom mënuñu ko teg seen bopp ndaxte man xale laa. Mun naa entraîner chaque jour quatre séances, waxuma la cinq. Waaw, te incha Allah rabbi li si kanam rawali bët.
Waaw, looloo tax ma laaj la laaj bi, parce que dafa am solo nga daan ci combat boo xam c'est vrai du ci fa nga amee défaite, mais fii nga daane nii ak moment bi nga daane ak ki nga daan ak popularité bi mu la may, normalement war na am lu mu changer ci sa carrière.
Bu soobee Yàlla. Bu baax père, bàyyi ba saison déwén beneen Ada Fass ngay gis.
Waaw.
Waaw, loolu nekkul dañ koy wax léegi. Beneen saison déwén mbër bi dina mat mbër dëgg nag bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah rabbi.
Zal, yow laay laaj li mu wax nii ci mu ne saison déwén ci lay mbër dina mat li mu doon.
Li mu wax noonu, loolu la war a def. Loolu la war a def parce que fi mu jëm, boo xool ñoo ko xaw ëpp laf tuuti. Mais waxum mu yokk lafam nag ci lu naturelul quoi. Dama bëgg boo koy def aada nga def ko ci lu naturel. Aada, dama am sensu fekk sa ay combat Iba Mar Diop. Li nga bëree démb keroog dimanche mooy sa bëree. Xaar bu bari waru la. Bi nga ko defee contre Zarko da nga ñàkk. Da nga taxaw déglu wa da nga merci, foofu laa jëm, da nga ko déglu.
Zarko da ko déglu te trop.
Loolu moom moo tax nga ñàkk. Yow mbëru attaquant nga te boo demee da nga xam li ngay def.
Dëgg la,
Bul nangu gars yi fils dama bëre te man xam naa bëre. Li ma lay wax nii xam nga ko, reetaan nga.
dëgg la.
Loolu moom mooy sa bëre. Bëre nga Iba Mar Diop, gis naa mën nga tànk, mën nga song, boo songee da ngay daan sa tànk. Da nga def benn changement de pied contre Qualify.
Mbot ma.
Mboot mu rëy, changement de pied, mbër yi mën loolu amul, bariwul. Daf la daw di la plaque, nga def changement de pied mboot ko. Loolu ku mën bëri moom moo koy def. Donc tey li nga wax li des xam nga ko yow.
Soobee Yàlla.
Sa rapidité, ma gis nga def benn action, waa ji sa dernier combat bii nii, waa ji dafa sànni gauche nga fel ko. Mbër yu bari du ñu def loolu. Bopp la ñuy moytoo wala di moytu nii. Da nga xool li ngay def parce que bi ku bi ñëw gis nga ko bi muy déclenché bi mu ñëw da nga ko fel. Heureuse fii la ñuy fele coup. Loxo bi bu jàllee fii day diis, boo ko feletee mun na agsi, mais da nga koy teel a gàttandu fel ko. Ma gis tamit nga am benn action boo bëree, mooy waa ji bi mu dóoree ko bi nga fel ko da nga dox dox ci kawam. Nga gis mu teggi tànkam dajale tànk yi. Ci fi tànk yi dajale foofu nga demee. Foofu nga demee ba nga àggee da nga liggéey. Nee naa gars yi nag poqtaan mi nga téye rëccoon na pourtant, mais nga delloo ko fa. Loolu moom moo ko daaneel.
Rëccoon na bi mu jëkkee rëppeel.
Rëccoon na mais da ko fa delloo.
Waaw, rëccoon na bay jug.
Bay jóg nga delloo ko fa.
Instant yii maa ngi sentir mu ngi jug, mais ma gën a ba toog si rek.
Wala nga delloo ko fa. Boo ko fa delloowut kon mu rëcc.
Day jug kay,
Mënoon na jógaat.
Ah si, xam na li may wax.
day jugaat kay.
Pape, ñu xool combat bi. Combat baa ngi noonu.
Laay la laa da koy daan. Ada da koy daan. Waaw, daan na ko. Ada daan.
Tam mais Liss tamit ku tey la ci combat bi tey.
Waa Liss ku teey la. Liss moom d'habitude nii la ma sa bëri.
Waaw, moo tax celli mag du ay nelawam de.
Moom dafa teey. Waa Ada wàcc na, mi ngi dox ci kawam. Ada lan la?
Ada wàcc na, mais bu ma doon moom dinaa teey.
Ada wàcc na.
Ki muy bëreel du ragal.
Déedéet.
Ki muy bëreel dana naag ay ndaanaan tamit am ci ñoom ndam. Don daga Ada Fass ndaanaan la. Don daga Ada Fass saa bu jàppee mu jeex. Ada Fass saa bu ko boo ko songee mu def la loo xamante ni yow mi ko song da lay bett. Moo tax combat la boo xamante ni combat ñaari jinne la bay bal la.
Combat ñaari jinne la Ada.
Waaw,
Ñu ngi demante ay baaraam. Liss sànni na benn coup.
Liss moo njëkk a tooñ.
Waaw Liss loolu, waaw. Liss loolu forum la. Laay laa Ada jël na ko tànk ba. Laay laay la laa da koy daan. Ada da koy daan. Waaw, daan na ko. Ada daan na ko. Ada jël na ko, daan na ko. Kookoy Ada.
Ada Fass bu koy jël du ko yëg.
Da koy daan. Da koo dëgg.
Nga ni
Donc Ada, man lu ma lay conseil rek mooy sa rapidité ak loo mën di def bu ko perte.
Incha Allah.
rapidité.
Non, du perte sax ndaxte instant yi comme lu ñuy wax rek, Sénégal yëpp xam nañ ne mun nañ bëre.
Bu ko perte, bul.
Kon leen rek a des laaf te ay xale lañ te gëm nañ ne déwén bu ñu ñëwaatee bu soobee Yàlla ñu ñuy tudd ñu yëpp du leen tuddati.
Waaw.
Loolu laa gëm bu soobee Yàlla.
Dëgg la, dëgg la. Mais la
Non, bàyyi ba déwén bu soobee Yàlla.
Non, ñan la ñuy tudd ñu lay déranger?
Sàppali foofu teel na waaye teel na waaye.
Laf
Waaw, mais dama gis lu leen ñuy
Non, non, non,
laf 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 ci aada.
tudd nii.
sàppali bàyyil foofu, dinañ ci ne yow tamit xam bul teel tas daayira bi.
Fadam, instant yi dañoo nekk si liggéey.
Boo foofu teelul waay, waxal li muy wax.
Non, âge.
Non, ñan la ñuy tudd ñu lay déranger, ñan? Ndax man Ada Fass dafa jàpp ni ñu nekk ci kaw dañ lépp doole.
Non,
Bu fekkee da nga leen ëpp doole, da ngaa opportunité bu ñu amul, wax ñu ko ñu dégg.
Ah, baax na.
ñooñu mënuñu maa ëpp doole. Ndaxte la de Guiers moo gën a naqaree bëre si mbëri, te ma bëre moom am li ma am si moom, te combat boobu gis nañ lu te
Kanam waxal. Ba nga bëree moom amoo ci moom dara, dara daan.
dama dañoo dem VAR lañ dem.
Wax ñu kan ngay waxal, koy waxal. Waaw, man faar.
Waaw, ma tuuti bu booy.
Te combat boobu jël ma ko au sérieux, ñëpp xam nañ loolu.
Aada.
Waaw.
Ndaxte boobu maa ngi waaj maa ngi xalaat combat bi.
Waaw, ñaari combat yi nga sëñandoo.
Combat bi moo nekkoon man sama combat mu mujjee bëri ni moo nekkoon sama problème àdduna.
Mais est-ce que foofu defoo erreur de casting?
Non, non, ba buur bàyyi ko mu yeggale ba pare waaye tam yow.
Xam nga tey jii làmb la, sport la, lu ñuy wax sport la.
Yeggalil fa, waaw. Demal.
Tey jii ñun boobu ñooñu xool pour yëg ca kaw mu gaaw. Ndaxte Ndakaar daa am lu mu soxla te ñun dañ ko bëgg, yaa ko coow di ko wax te ragal ñu ko di ko wax. Waaw, ñun roi des arènes moo ñu tax a jóg bu soobee Yàlla.
Bàyyil Modou Lo. Bàyyil Modou Lo.
Non, waxu la Modou Lo, dafa ni roi des
Buur, dama ne
Dinaa ñëw fu waaye as dooma abal booy bi te Yàlla tax.
arènes moo ko tax a jóg. Non, non, déedéet, déedéet,
Abal ma ko, bul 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 bul. Non, ëffal ma ak moom.
instant bi ay pulo moo nekk suñu kanam. Ay pulo mooy la liggéey, si liggéey lañ nekk.
Waaw.
Te déwén bu ma ñëwaatee bu soobee Yàlla ñu xam ne xale bi liggéey na.
Mën nga indi déwén lu daan fi nga jëm.
Bu soobee Yàlla té lu téye laa mujj bu soobee Yàlla.
Ada Fass. Bàyyi bala ñamal ma ko tuuti rek.
Te dinañ lëlu, kenn duñu gis bu soobee Yàlla ba bis ba jàpp ba déwén mukk si àdduna.
Waaw. Waaw. Amul dem five, amul dem baar mundi.
déedéet. Yooyu jeex na.
Kon léegi commencé nga jël conscience.
Waaw buur, ba incha allah ba déwén ak jàmm.
Ada Fass, combat bi da nga ko wax sànq ne mooy combat bi nekkoon sa fii.
Sa bopp.
La moo tax mu nekkoon sa fii? Parce que da nga defoon erreur de casting. Mooy yéeg ba ci kaw ba pare wàccaat pour bëreeg Liss Ndiago. Problème bi ca avance ba la woon. Est-ce que Ada waroon na ko jël?
Non, problème
Par am benn instance staff dem nañ ba ni Ada Fass du bëre combat bi digganteem ak Liss Ndiago.
dëgg la. Problème bi mooy avant muy bëreeg la dëggee dë la moo daanee guy gi ba pare la problème bi ñëw, cooli ñëw nag sama kaw.
Cool ñëwul de, yaa ko signé.
Waaw, ba léegi rek maa ko signé ndax ba xam na sama morom la. Te tamit coow li bëri na, bu mu ko jël ñu defe dama ko ragal wala dara. Loolu kese moo taxoon ma jël ko.
Est-ce que du lim feloon sa cummikaay li?
Waaw, bi mu këppee sa cere ja.
Mais lu ngay wax rek, samay encadrement nangu ñu woon, samay supporter. Combat bi dama ko bëri sama bopp, ndax samay supporter maa taxaw ne leen combat bi sama combat bopp la, baalal ma jël ko.
Mais bu la daanoon, est-ce que du yàq dara?
Waaw, moo tax mënumaa daan, mënumaa daan buur, moo tax
Ma ni bu la daanoon.
Non, munu ko daan, daanu ko.
ma daan ko.
Mais ah, attention, est-ce que Liss bi ma gis ni bërki dem mu ñëw ba arène di nelaw tamit, est-ce que tamit Liss nga daan?
Non buur, le 19 boobu ama toogoon naa fi wax boo xam ne tey jii waxoon naa ko fi, ma leen man xale laa, mais yor ma cumukaay xale.
Est-ce que Liss nga daan quand même? Kon nangoon da nga ko jàpp mystiquement.
Non, jàpp ma ko mystique de, dama ne xale laa, mais lu nekk sama ginnaaw du ñu ay xale. Te incha allah rabi fi ma jëm, fi ma jëm, fi ma jëm leen rek lañ ma sas fi jamono tool muy liggéey.
Buur, bàyyil Ada Fass wax.
Mais Liss bi doon nelaw arène nationale, man mi sax mën naa ko daan.
Non, bul wax loolu, champion moom.
Pa Modou, ana image yi?
Ada, Ada, attends, Ada dafa
Liss kenn reconnaître ko, kenn xàmmewu ko. Liss Ndiago ñëwul, wax na ko bi mu génnee barki démb ne dañ ko jaay, dañ ko infiltré, entourage am dañ ko jaay, dañ ko jàpp mystiquement ba bi mu ñëw stade mu ngi nelaw.
Non, mais man yàgg naa ñëw stade di nelaw, yàgg naa ñëw stade di nelaw te damay daan. Loolu noonu yëpp ay coono lay doon quoi.
dafa am lu la Ada Fass wax léegi, dama bëggoon nga bàyyi ko mu développé ko.
Dama bëgg nga dégg dëgg de déwén bu soobee Yàlla mbër yi ñuy coow si làmb yëpp di leen coow. Maa la gën a nekk xale fuuf bokkul.
Voilà, et puis nga ni da nga xale mais cumikaay mag nga yor.
Waaw, loolu noonu tey jii dama koy bàyyi ak ñu yor loolu kon ñoom Baye Fall ak ñoom Ousmane, waaw.
Daf la rëcc, daf la rëcc.
Mais comme boog père, man du ma dugg si 18 kenn, mais ku dugg sama 18 xam ne ni am nga 18 bi nga dugg.
Ah, bëre yow yombul de.
Mukk si àdduna, Ndakaaru la ñëppay jug. Ma jigee ba dem île ba ba ñëw, nga xam ne Ndakaaru jug.
Léegi est-ce que commencé nga di am waa Ndakaaru, magi Ndakaaru?
Bu baax Père Bécaye, bu baax, bu baax a baax a baax.
Yaa ngi leen di gis? Parce que maam góor gi magi Ndakaaru dañ koo ngemb, Youssou Dieng magi Ndakaaru dañ koo ngemb, Moustapha Guèye dem nañ ba jox ko joow, jox ko lépp. Est-ce que foofu yaa ngi foofu actuellement wala yaa ngi jege si?
Bu baax, bu baax.